مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
العالمين، والصلاة والسلام على أفضل الخلق، خاتم النبيين وإمام المرسلين، المبعوث بالحق لجميع الخلق كافة، وما أرسلناك إلا كافة للناس بشيرا ونذيرا. ورضي الله عن سبته وولده سيدنا وشيخنا أحمد التجاني رضي الله تعالى عنه وأرضاه عنا به، آمين. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara te di leen baalu xaq, di ñaan ci Yàlla, Yàlla nañu Yàlla boole jéggal. Dañ leen di nuyooti beneen yoon, sof ko nag ci waxtaan yi nga xam ne ni moo jiitu, di jiital ci nuyoo bi sunu sëriñ Cheikh Mouhamadul Bachir, di ko ñaanal Yàlla wér ak gudd fan lool, Yàlla woyofal yen bi te teggi coono yi ak natt yi bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Te Yàlla def ko it muy kafaaratu zunub, Yàlla def ko muy maqaama yoo xam ne yu yëkkatiku lay doon ak maratib yoo xam ne yu yëkkatiku lay doon. Di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñoo fi teew, di jiital ci nuyoo bi Muhammadul Habib, di ko ñaanal Yàlla wér ak gudd fan, moom ak ñi ci ginnaawam ñépp, Yàlla dëgëral leen te kàttanal leen bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Di nuyu sunu yaay Ndey Saaxo ak soxna Mboose Ba, mosuñoo deñ di wéttalante ak ñun, ak sunu yaay Mbenn Fay, di ñaan Yàlla mooy ko wér. Depuis ba burdu bi tàmbalee ba léegi, yàlla na Yàlla yëkkati seeni maqaama te may leen barke ci seeni njaboot, barkeel leen, barkeel seeni njaboot bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Di nuyu ñi fi teew ñëpp, di ndokkeel képp koo xam ne yaa ngi ñu doon topp biñ tàmbalee burdu yi ba léegi. Ñoo ngi ndokkeel ñëpp, di leen baalu xaq, di ñaan ci Yàlla yi wi ñu fi amee Yàlla nañ ko bokk ñun ñëpp, ak ki nga xam ne moo tëdd ci kaw lalam di déglu li nga xam ne ni moom mooy am daax yi fii jip, Yàlla na Yàlla mottali lépp. Mu mel ni bi ñu tàmbalee burdu yi ba léegi ñoo ngi tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ay xeeti taggin yoo xam ne néew na ku ko tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom la Seydi Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum waxoon ne Muhammadul Busayri lottu na ci defaat beneen xasiida bu mel ni ki burdu, ngir badia la ci moom. Badia nag, ñi nga xam ne ñoom ñooy way, badia mooy li nga xam ne Yàlla daf la ko yankeewal, nga def ko te royewoo ko ci kenn ci kenn, te gannaaw ba nga ko defee it lottu nga ci defaat lu mel noonu. Loolu mooy badia. Loolu la Yàlla jagleel Muhammadul Busayri. Waaye dana baax, dana rafetit ñu xamle bunt bii nga xam ne moom lañ jàng tey te am solo lool ci burdu, waaye it nekk loo xam ne nii ku ko waxtaanee ku ne dana def njeexital ci sunuy bakkan ñun ñëpp. Bunt bi mooy bunt bi nga xam ne moom la Muhammadul Busayri di def tawassul ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te kenn jàngul burdu lu dul def tawassul ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dañuy jàng burdu, di jàng Way yi ñu way ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir def tawassul ci moom, parce que moo ne woon tawassalu bi jaahi fa inna jaahi azimun inda rabbi. Waxoon naa fi ne sunu yoon nekkul ci ñi naan wér na wala wérul, parce que dëgg la, te lépp loo def tajriba benn yoon, ñaari yoon, gis sa résultat, war nga ko mën a nangu. Te burdu bi maanaa tawassul ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sunu mag ñi def nañ ci tajriba miraaran miraaran, Yàlla di leen nangul. Wa mal iyaanu kal xabar, li nga teg sa bët melut ni liñ la nettali. Yow mi dund ak mag, toog ci wetam, mu def tawassul ci nangam ne Yàlla na ma Yàlla may nangam ci barki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, def tawassul ci loolu, nga ànd ak mag mi ngeen dem ba ca place ba gis na ko ko Yàlla defalee. Yow mi teg sa bët ci loolu, buñ ne laa tawassul ci yonent bi amul, mënuloo koo nangu, mënuloo koo nangu. Kon nag tawassalu bi jaahi fa inna jaahi azimun inda rabbi. Kenn ku ne xam ne ne ñun ak sunuy bàkkaar yu bëri, ñu jékki-jékki ñaan sunu borom directement ci sunu làmmiñu bopp, boo sàgganut buur bi bu doon jëmm la, mën nañ ne kon dumóoyu na. Mag ñi nag Yàlla may leen ñu xam loolu. Biñ ko xamee ñu ne léegi ñun ñaaneetuñu sunu làmmiñ, mais dañuy jaaree ci làmmiñ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaanee ci Yàlla, ndax Yàlla mën a rus yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nangul ñu. Ku koy dindi? Mag ñi foofu lañ toll ak seen borom. Waxoon naa fi ne ku bokkul ci seen yoon wi munuloo di leen critiquer, mënta ne. Mag ñi ku mosul li ñu mos doole waroo leen attaqué. Radiyallahu anhum jamian wa ayyada allahu man baqa minhum. Muhammadul Busiri dafa am buur bu mu toppoon doon ko liggéeyal, ku ñuy tuddee Amru. Liggéeyal ko ab diir, dem ba mujj jamono Yàlla natt ko, teg ko feebar. Bi muy taalif burdu bi, mu wane ne moom deñ na ci mboolem buur yooyu nga xam ne daan na leen wayal, ñu di ko jox dinaar mbaa dirham. Léegi kan lay wayal? Mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mu ne ko xaddamtuhu bi madihin astaqilu bihi dunuba umrin mada fi shi'ri wal xidami. Maa ngi liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci di ko wayal ngir Yàlla xàccee, ngir Yàlla jéggal ma ci bàkkaar yi nga xam ne doon naa ko wayal Amr. Parce que ñoom ñoo doon wax ne la laysa shi'ru illa al akadib. Dañ doon wax naan way nekkul lu dul rek ay wax yoo xam ne waxi nar la, bi maanaam wax yu dul dëgg. Mag ñi nag, ñi nga xam ne ñooy sufiyanke yi, ñoom ñu jël way ne gannaaw way dañ ko doon wayal buur yi ngir ñu jox leen ay dinaar ak i dirham, léegi ñun nañ ko wayal yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndax mu tëbb ñu ay leer. Ñu royee ko ca Kaabu, kon muy sunna, parce que sunna mooy li yonent bi sallallahu alayhi wasallam fekke, encouragé ko mbaa mu noppi ca. Mu ne naa way yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndax Yàlla jéggal ma bàkkaar ya ma doon fàggu ca Amr. Dem ba ci biir nag muy xaatabanteeg boppam di wax ak bakkanam naan fa yaa xasaarata nafsi fii tijaaratiha lam tastari diina biddunya walam tasumi. E yow bakkan bi, perte nga boo xamee ne nii jaay nga sa àllaaxira jëndee ko sa àdduna, te jaayoo sa àdduna jëndee ko sa àllaaxira. Alquran nee na inna Allaha ashtara min almuminina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Moom nag mu ne képp koo xam ne jaay nga sa àdduna, jaay nga sa àllaaxira jëndee ko sa àdduna, mooy yow pour yow àdduna moom daa war a neex, daa war a mel ni nga ko bëggee, jaamu Yàlla warul la sonal, waruloo sonn ngir sa boroom.
Nee na kooku mu ngi mel ni koo xam ne jaay na leer jëndee ko lëndëm. Te loolu kat, wa man yabi ajilan minhu bi ajilihi yabin lahu alxabnu fi bayin wa fi salami. Ku jaay sa àllaaxira jëndee ko sa àdduna, nee na kooku yow naxu nga, bi maanaa perte nga. Yàlla nañu Yàlla boole ci ñi nga xam ne dañuy jaay seen àdduna jëndee ko seen àllaaxira. In aati zanban moo am solo te jar nañu di ko jàng, parce que lu tax sunu bàkkaar yu bari. In aati zanban fa ma ahdi bi muntaqidin. Nee na yow yonente bi sallallahu alayhi wasallam, bu ma dikkee indi sama bàkkaar yu bari, gaa taq naa ak ay bàkkaar, waaye sama kóllëre ci yow yonent bi firikuwul. Ñu ne ko lu tax? Mu ne ndaxte dama am benn tur boo xam ne moom lañ may dàkkantele, mooy Muhammad. Ma aflaha man samiya bi Muhammadin. Amul ku gën a texe ki ñu tuddee Muhammad. Yàlla rus na, Yàlla rus na di mbugal koo xam ne nii Sayyidina Muhammad lañ ko tuddee. Moo tax mag ñi gaaw daw njëkk ca tuddee seen doom yépp Sayyidina Muhammad. Moo tax mu ne ko fa inna li zimmatan minhu bi tasmiyati. Lu tax? Muhammadan wa huwa awfal xalqi bi zimami. Koo jàpp ne am na kóllëre rek, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko ëpp kóllëre, moo ko ko gën a matal. In lam yakun nag fi maadi axidan bi yadi fadlan wa illa faqul ya zallata alqadami. Ñu barkeeloo loolu ci li nga xam ne moom la Muhammadul Busayri yi wax teñ leeral. Dafa am yoo xam ne ni ay baat la yu mat a xàmmee ci diine ji, mooy baatab waaraate ak baatu fàttali duñ benn. Déedéet. Alxuraan wàccul lu dul yii nii. Benn, Alxuraan dafa wàcc di daganal mbaa mu wàcc di xaraamal. Alxuraan dafa wàcc di daganal mbaa mu wàcc di xaraamal, mbaa mu wàcc di digle, mbaa mu wàcc di tere. Ñeent a ngi noonu. Mbaa mu wàcc di nettali histoire bu fi jàlloon, muy juróom. Mbaa mu wàcc di léeb ci li weesu ngir nga mën a xam fooy teg sa tànk tey, wala muy léeb li nga xam ne ñëwagul ngir nga mën a xam foo ciy taxawee. Mu wàccaat, mu wàcc moom Alxuraan di waaraate. Waaraate benn ponk la ci diine ji, waaye nekkul ne képp kuy wax ci diine ji rek day waaraate. Déedéet. Da nga jàng ci Alxuraan ñu ne la defal lii, loolu digle la, bokkut ak waar. Da nga jàng ci Alxuraan ñu ne la bàyyi lii, loolu tere la, bokkut ak waaraate. Da nga jàng ci Alxuraan nag muy wax mbugali safara, di wax mettitu dee, loolu daf lay waar. Te jullit mënuta deñ ñu di ko waar. Bis boo xamee ne waaratuñ ko rek, mu ngi teg tànkam ci ndëgg sërëx. Des na beneen, Alxuraan dana wàcc di fàttali, di fàttali. Yooyu yëpp nag dafa am ci moment yoo xam ne nii ci la ko jullit bi di soxla. Dikra ñoo ngi koy soxla kañ? Bi nga xamee ne yaa ngi toog ak sa moroomi jullit, waxtaan woowu ngeen di def, donte da ngeen di waxtaan ci safara, fàttali la, parce que Yàlla wax na leen ko ba noppi. Boo leen waxee ci aljana, fàttali la, parce que Yàlla wax na leen ko ba noppi. Loolu moom mooy a dikra. Lépp loo wax jullit bi nga xam ne xas na gëm ci diine ji, boo ko ko waxee, loolu fàttali la tudd. Waaye nag jullit bi nga xam ne nekk na ci naka sudul noonu, kooku boo ko fa fekkee wax ko benn aaya Alquran wala nga wax ko benn hadis yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Buy tax mu génn ci loolu, loolu du waar, maanaam loolu mooy waar. Parce que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bàkkaar mooy li nga xam ne bi nga koy def mu ngi métti ci sa xol bi. Kon ka la ca fekk di la ca wax lu jëm ci diine ji, kooku mu ngi lay waar. Loolu mooy waaraate. Sunu lii ñuy def nag sori na waaraate. Parce que lu tax? Ay mbokki taalibe bokk toog di waxtaan ci alxuraan, di waxtaan ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, loolu mbégte la, maanaam bégle la, bashiran wa nadira. Kuy jullit rek sa xol war naa sedd ci nga fekk ay doomi jullit yu toog ci biir jàkka tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba noppi di waxtaan ci seen diine. Loolu bégle la. Kon li nga xam ne ni moom moo ñëw ci diine ji yooyu la ñu mu mat a bàyyi xel. Parce que li tax mooy da ngay dégg nit rek boo waxee benn aaya, ñaari aaya, ñu ne ah ñoom dañuy waaraate. Waaraate wuñ, dañuy fàttali. Waaye koo xam ne nag nekk nga ci lu wuuteeg li aaya yi di wax ak li hadis yi di wax, yow aaya yi da lay waar, da lay waar. Muhammad Ibnu Durayd waxoon na ne waaraate jariñatul jamono ji. Ñu ne ko lu tax? Ma ne mu ne koo xam ne weer yi jàll waaru la, at yi waaru la, fan yi waaru la, nit ñi dem ak a dikk, ñii di juddu tey, ñii di dee suba, ngay toog ak nit léegi balaa yàgg ñu tàgge la ko, loolu bu la waarul kon jaratul ñu di la waar. Boo xamee ne nag li ëpp ci ñi ñuy waar ay boroomi xam-xam lañ. Sénégal gi li fi ëpp ay boroomi xam-xam lañ, donte jànguñu. Boroomi xam-xam nag bu boroom xam-xam bu fàttee noppam, kooku jaru la waar. Amul benn nasiha boo xam ne ni moom moo koy jariñ. Lenn rek mooy fàttali. Bu ko defee kon loolu laa doon leeral pour ñu bàyyi ci xel ne diine ji nekkul ne lu ci waay wax rek waaraate la, nañ ko bàyyi xel. Dafa am ci diine ji fàttali, am waaraate ak wa ma asbaha dalik. Sayyiduna Muhammad nag sallallahu alayhi wa sallam bi nga xam ne moom moo tax ñu bokk dajee fii, dafa am benn arabi dafa ñëw ci jàkka yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fi ñu koo denc, mu ziyaar ko, ne ko yow yonent bi, yàgg naa laa ziyaare te gisuma la, sama ruux yàgg na ñëw mais sama jëmmu ñëwul. Tey nag bëgguma nga teralee ma lu dul génnee sa loxo bu tedd bi, yow yonent bi, ma saafuwanteeg yow. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam génnee loxoom jox ko arabi bi mu saafuwanteeg moom. Fekk boobu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam génn na àdduna, te lii lu wér la. Xissa bi maanaam téere bi mu nekk moo ngi ci anwaaru Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Arabi yi lii la wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: yàgg naa laa ziyaare si te ñëwuma, sama jëmmu ñëwul, sama ruux rek a ñëw. Tey nag damaa bëgg nga teralee ma, génnee sa loxo bu tedd bi ma saafuwanteeg yow. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam génnee loxoom bu tedd bi mu saafuwanteeg moom. Yonent bi demul, moo ngi fi. Yow nag yaay toll foo koy gisee foo ko dul gisee. Yàlla nañu Yàlla boole ci ñu koy gis. Waaye ba léegi moom mooy orienté diine ji, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Démb benn mbokk wax na ma ne ma lislaam de daanaka léegi léegi tey mun nu mu tuddati. Ma ne ko déedéet, ku ci yàqu yaa ci yàqoo rek, waaye diine ji ba léegi moo ngi dem nu raw sax ni mu doon demee, parce que am na ku koy orienté ku ñu gisul, te noonu diine ji gisuñu kooku, te kooku ba léegi moo ngi orienté diine ji. Lan mooy la maanaam waxi nu mu tuddati waa ji njiitu France Macron, ah Macron, ah la waxam lan lay lan la ban impact moom lay am ci diine ji? Du laal ci diine ji, du ci xam nga nu muy mel. Moo ngi mel ni poussière boo xam ne moo ngi ci kaw ndox, ndox ma dafay dem bàyyi fa. Boo jëree ndox mi, poussière bi day dem bàyyi fa. Noonu la mel. Du ñu deñ nag di attaquer diine ji.
Waaye diine ji ñi koy contrôler, nit yi àdduna yi gisuñu leen, xamuñu leen sax. Inna Allaha yaalamu, wala boog wallahu yaalamu ay xaysu yajcalu risalatahu. Yàlla moom doful, naaxulit, dara jàpp ko, xam na fan lay jaarale message am pour mu mën a jàll. Bu gaa yi di attaqué diine ji, moom da leen di bàyyi ci sëmbaxloo ga, mu dem préparé ay gaayam ñoo xam ne bu ñu fëllee ñooñ duñ mën ci ñoom dara. Lii lu wér la, alquran la. Inna nahnu nazzalna wa inna lahu. Mais lan moo tax Yàlla waxut nazzalna alqur'ana, mais dane nazzalna zikra? Ak zikra la wax, mais waxul nazzalna alqur'ana, parce que xam ne zikri moo yor diine ji, mais jëmmi quran yorul diine ji. Moom la benn wali yu doon wax, ñu ne ko waaye li ngay wax fu mu nekk? Mu ne ci alquran. Ñu ne ko li ngay wax gisuñ ko ci alquran. Mu ne da ngeen a foog ne alquran benn làmmiñ lay waxe. Alquran waxeewul benn làmmiñ, day waxee ci min alsinati satta, làmmiñ ñu teqali ko lay waxee moom alquran. Moo tax Yàlla jëfandikoo inna nahnu nazzalna zikra, ñun Yàlla ñoo wàcce ak zikr. Zikr boobu hadis mu ngi ci biir, hadisul qudsi yi mu ngi ci biir, zikr boobu waxi awliyaawullaahi ñu ngi ci biir. Zikr boobu boo tëddee sa néeg, Yàlla nattu la nga def lu naka sudul noonu, génn dajeeg benn xale bu ndaw mu wax loolu la naqari, loolu métti sa xol, waaye nga fàttaliku ne Yàlla mën na am daf ma bëgg a jubbantee ci làmmiñu xale bii. Loolu ci zikra la bokk, ci zikra la bokk. Lépp lu lay orienté ci diine ji ci zikra la bokk. Moo tax mu ne inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu la xaafizun. Lu mat a xam la, parce que diine ji ñi nga xam ne seen ngëm-ngëm tollut fenn fi dañuy jàpp ne he bu kenn waxee ci diine ñu jàpp ne diine ji jeex na. Diine ji buñ tëjoon jumaa yi ñàkk julli atum Yàlla wala 2 at wala lu ko ëpp du tax diine ji fay. Ad diinu fil qulubi laa fil ajsaadi. Diine moo ngi ci wallahu yuriduuna an yutfiu nuurallahi, aaya bi Sëriñ Habib di junj, mais lu mat a xam lu mat a jàngat la. Yuriduuna an yutfiu nuurallahi bi afwaahihim, dañoo bëgg a fay leeru Yàlla ci seen làmmiñ. Waaye nag Yàlla lànk na, moom nee na ala fokk damay mottali sama illa an yutimma nuurahu, leer gi moom faaw mu mat, faaw mu mat. Bu Yàlla diine ji bu narul woon a dem, keroog ba Abdullahi tase ak Fatima njabarkat boobu, keroog la koy sàkku diine ji yam fa. Maa la wax li diine ji bu narul woon a dem, keroog ba Abdullahi di war a dem ngoro ji soxna Amina taseeg soxna Fatima ci taaram ba ak rafetaayam ba, ànd ak loolu njabarkat la. Xam ngeen li ci njabarkat bu ko bu neex Yàlla, diine ji bu naroon a suux foofa lay suuxee, kon du ñëw. Yàlla sàmm ko muy jaar ci ay loxo, di jaar ci ay loxo. Léeg-léeg ñu xoolee ko aw askan, Yàlla njuuy leen dem génnee ko ci benn sàmm boo xam ne xamul luy alxuraan. Yàlla xam na fan lay jaarale ay message am ba mu jàll. Yooyu mat na di bàyyi xel, bëggu ñëw guddal, waaye yooyu ay point la yoo xam ne pour l'instant ci jamono ji ñu toll dafa am solo pour jullit bi gëm ko, mu xam ne diine ji nekkul ne ci ay waxi falaa falaa la yem, déedéet. Nekkul ne ci ay tëj nañ jàkka tijji nañ jàkka ci la yem, déedéet. Diine ji romb na foofu, romb na foofu. Ña koy doxal nekkuñ foofu, fi gaa yi di xool ñay doxal diine ji nekkuñ foofu.
Nekkuñ foofu. Yàlla ñu Yàlla boole dimbale, Yàlla ñu Yàlla boole suturaal. Ñooñu di sàmm diine ji, Yàlla na leen Yàlla sàmm, gën leen a taxawu. Ndaw ñenn jiituwu ci nag, ndaw ñi jàng alxuraan, ñenn jiituwu leen ci, parce que ci ñoom la Yàlla di tànnee ñam war a defar ëllëg. Yàlla na leen Yàlla baaxe ci ñooñu, ñu bokk ca ñooñu, Yàlla defaral leen boppam, te Yàlla sàmm diine ji, aar diine ji. Képp kuy taxawu diine, Yàlla taxawu ko. Ku bëgg a faagaagal diine ji te mënuloo ko, Yàlla na Yàlla faagaagal ko bala moo jug, bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Lii daal ay message la yoo xam ne gannaaw kàddu gi egsi na ci ñun, mënul woon a ñàkk jàll. In uridu illa al islaaha mastataatu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unibu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Insha Allah. Bale ñu àq.
Lépp Yàlla nañ ko jëriñoo. Di wax ne rek Yàlla nañu Yàlla boole ci ñi nga xam ne buñ déggee wax, waxuma la jëfe ko, waaye ci jëf ja gën a rafet noonu lañ koy jëfee. Yàlla ñu Yàlla boole ci jaamam ñooñu ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Parce que fi sëñ Maxtaar tëjee am na solo trop, actualité la loo xam ne képp koo xam ne am nga liimaan ci sa xol, yaa ngi yëg Yàlla ci sa xol, am na lu la métti, muy waaju torox, waaju ñàkk solo, jéemut a ŋàññi kenn ku dul yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Te kooku ŋàññi ko, yaakaar naa ne doo ci jëlee benn ndam, doo ci jëlee benn ndam, ndax Yàlla yëkkati na ko ba noppi. Ndax leeru lislaam kenn mënu koo fay, ndax Yàlla waxoon na bu yàgg ne wallahu mutimmu nuurahu, Yàlla moo koy sàmmal boppam, comme ni ko Maxtaar waxee rek. Te diine lislaam Yàlla samp na ko ba noppi. Wa man yabtaxi xayra islaama diinan falan yuqbala minhu wa huwa fi l axirati min alxaasirin. Noonu rek la. Kon tabaarakallahu, Yàlla ñu Yàlla sàmmal suñuy pas-pas, Yàlla na Yàlla dëgëral ñu suñuy pas-pas, rawatina ci suñuy njaboot ak suñuy rakk ak mboolem loo xam ne nekk na ci suñuy ron. Yàlla Yàlla sàmm leen, def leen ay dëgg-dëggi jullit. Yàlla ñu Yàlla def ñu ay dëgg-dëggi jullit. Yàlla Yàlla def ñu ay dëgg-dëggi jullit. Yàlla na Yàlla beesal suñu liimaan. Yàlla na Yàlla beesal suñu liimaan ci barke gàmmu gi, ci barke burdu bi. Ni burdu barkeelee, Yàlla nañu ko Yàlla barkeel ci barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Fa tabaarakallahu, kon mu mel ni bañ tàmbalee ak léegi, tey lañ am juróom-ñeenteelu bunt. Suba nekk fukkeelu bunt, muy guddi fukkeel. Insha Allahu, ci lañu war a tëj burdu bi ba déwén ak jàmm, insha Allah. Comme niñ ko daan waxee rek, bis la boo xam ne bisu barkeel la, bisu ngëneel la. Képp ku Yàlla may jot nga man koo teewe, insha Allahu ñu ngi sàkku sa teewaay, parce que lépp yiw la te lépp bëgg nañ koo bokk ak jaamu Yàlla yi. Yiw wi nu mu gën a yaatoo gën a baax. Fa tabaarakallahu, ni ko borom burdu bi waxee, wax naa ko keroog ba ca mudar ba, yow Yàlla, Yàlla na nga jéggal ki toog di jàng burdu bi ak ki nga xam ne moo koy déglu ak ki nga xam ne mokkal na ko. Te bokk na ci ñi koy déglu mooy ka toog ca këram di dégg rajo bi ñu di ko jàng. Kon kooku dugg na ci biir njéggal bi. Kon burdu lim làmb dafa yaatu. Kon kenn ku ci nekk rek ñu bàyyi ko xel, ñun ñi teew ak ñi teewul, ñi même ñi teew buñ àggee nañ ko jottale ñi nga xam ne ñoo teewul. Ku ci ku mën a agsi ñu barkeelu ci guddi googu, barkeelu ci mottali gi nga xam ne moom la ñuy mottali am daax yi, tabaarakallah, tagg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Loolu invité nañ la ci, ñu kenn ku ci nekk yeesal sa pas-pas, yeesal sa yéene ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ndax koo xam ne kat boo ko bëggee Yàlla bëgg la, soo ko bëggee Yàlla ubbi la ay xéewal, kooku jar naa, kooku fuñ koy waxtaanee jar naa teewe. Ndax kat ki tax Yàlla bind la, kooku Loo ko defal lu ne fayoo ko. Kon nañ ci profitoo, képp koo xam ne daal yaa ngi dégg suñu kàddu, bu subaa insha allahu ñu ngi sàkku sa teewaay fii ci jataay bi. Bu la ko Yàlla mën la wut itamit, fa tabaarakallaahu, fa nga toog di ko teewlu rek, di ko bégee, ndax tagg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ki nga xam ne moo koy wax ak ki koy déglu di ci am xol bi sedd, ñoo bokk yiw wa. Kon Yàlla ñu Yàlla may ak nangu ci zahir ak ci baatin. Ki nga xam ne itam mënta teew, waaye ki nga xam ne mën naa teew, waaye am pas-pas, am yéene di bégal ñi nga xam ne ñoo teewe ci jataay bi, moo xam benn sase ndox la sax nga indi ko ñu barkeeloo ko, wala café goo xam ne da nga koo tàngal indi ko nit ñëpp xéewloo ko, wala ay doomi miskit, fa tabaarakallaahu, loolu lépp day gën a yaatal yiw wi rek. Kon kenn ku ci nekk daal ñu ngi lay tàllal loxo di la sàkku sa teewaay, ñu wettalante ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon daal Yàlla nañu Yàlla may fekke, Yàlla nañu Yàlla may ak tal ci zahir ak ci baatin. Lépp luñ ñaan Yàlla na ko Yàlla nangu, lépp luñ ñaan Yàlla na ko Yàlla nangu. Bépp bàkkaar buñ xam ak buñ xamut, Yàlla Yàlla jéggal ñu ko. Jàngoro yi Yàlla Yàlla saafaraa ñu ko. Sëriñ bi Yàlla na ko Yàlla may ak wér, Yàlla na ko Yàlla may ak wér, Yàlla na ko Yàlla may ak wér ci barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ci barke Alquran, ci barke Cheikh Tidiane radiyallahu anhu. Ñu ngi leen di jéggalu bu baax, fa tabarakallahu. Kon daanaka ñu ngi tënk foofu kàddu yi, bu ko defee ñu joxe ñaan, insha allahu Yàlla may ñu fekkee ak tal. Kenn ku nekk na jàng Fatiha, Alam nasrah, salaatul fatiha, ñu dugal ci yéene yépp, jiital ci sëriñ bi, ñaan Yàlla may ko wér, defal ko tawfiq ak taysir. Képp ku fi teew, ñaan Yàlla faj sa xaajo, may ñu fan bu gudd bu ànd ak wér, ànd ak xaatimatal xusna. Yàlla dàqal ñu jàngoro yi biir yi ak biti yi. Yàlla fajal ñu xaajo yi, yi ñu xam ak yi ñu xamul. Yàlla fajal ñu xaajo yépp ci barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ci barke Alquran. Bismillah. A'udhu billahi min ashaytan rajim. La hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmani rahim. Maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizraka alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak. Fa inna ma'al usri yusran, inna ma'al usri yusran, fa iza faraghta fansab ila rabbik. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alayna innaka anta tawwabur rahim. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. يا رب توسلت إليك بحبيبك ورسولك وعظيم القدر عندك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وجاهه عندك أن تقضي جميع حوائجنا. اللهم إننا نسألك ونتوجه إليك بجاه قطب الكامل سيدنا أحمد التجاني شريف رضي الله تعالى عنه وجاه سر. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وقوت الأرواح وشرابها، الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. لا إله إلا الله.